Nag revue des titres bi, tiis lañ koy doore, tiis, ndax nee nañu 13 bakkan ñoo rot ci week-end bi ci Sénégal. Fu ci nekk nag ak bërëb ba mu rotee, waaye tam façon bu mu rotee. Waaye ba am diwaanu Mbuur, benn du moom, benn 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 du moom. Tribune nee na ca diwaanu Mbuur, waa ji ab Guinéen la, dafa jël ay nit faat leen, ndax moom dafa doon braquer ab fi ñuy defee échange. Noonu la.
Change, waaw.
Ab Birahim Diadji, noonu la. Dafa am bërëb boo xam ne dañ fa doon def change. Foofu la daal di dugg nag, braquer fa, daal di jël nag ñaari nit ñoo xam ne seen yoon nekku ca, parce que moom dafa bëggoon rëcc. Nee nañu sox leen ay bal. Libération dina ci ñëw largement, ndax moom bañ ko laajee dafa ne damay ngénte sama doom. Laaj bi mooy ndax ngénte jar na braquer bay faati bakkan? Mais moom loolu la wax, nee na dafa bëggoon ngénte doomam, moo tax mu def braquage bi ba faat ci ay bakkan.
Mais loolu noonu am na ku ko fi defoon, am na benn xale bu góor bu defoon loolu.
Fii nii.
Itam Fekk fa ndaw sa jam ko.
Pikine la woon.
Mooy ci Pikine, xale bu jigéen bi yoroon multiservice.
Yàggul dara.
Ma ngo yàggul. Loolu yàggul. Kooku it layuk ngénte la joxe. Mais attention, Libération nee na loolu amul de.
Dara du ci dëgg.
Dinañ ci ñëw. Libération nee na ngéntewul te ñàkkul xaalis.
Waa ji.
Waa ji, Libération na ko wax de, ñu ngi ciy ñëw de. Dañuy des en attendant ci yéenekaay bi di Tribune, mu xamal ñu ne diggante Kidira ak Gàccari, ay bandi yoo xam ne dañu fa yoroon ngàndaay, ñoom it dañoo jël ñaari bal sox ko benn xale ci bopp, balu bopp, ñaari bal, xale ba ñàkk bakkanam ci saa si.
Lu tax?
Dañ doon def braquage ñoom it.
Encore.
Ay bandi ñoom it. Mu ne ma benn accident it daal dinay am huit décès, ñett ñi moom ñoo bokk benn famille, ci yoonu Ila Touba bi la, ndax benn woto minicar moo dal ci benn camion. Cité douane it am na faat bakkan bu fa am. Ab njaga njaay moo daal di daw ci kenn ku doon dawal moto, faat ko faat boo xam ne ñaaw na lool lool lool. Tribune yéen kaay ci loolu la ñëw, waaye Tribune yéen kaay ñëw na ci la am solo lii. Lii elage Lii Papa Birahim Diadji, lii sunu xeexañu.
Mooy wax ji de.
Tribune nee na dañoo jël dogal fii ci groupe des médias ne tey la déclaration politique générale bu Amadou Ba. Nee nañ duñ ca dem, duñ ko couvrir, pour mu leer, pour ñu bañ a xaar ñu Assemblée nationale. Beneen bi, Tribune nee na lépp lu soxal activité président Macky Sall wala activité bu Benno Bokk Yaakaar, ñun des médias demuñu. Buñ ñu woo, ñun demuñu, gedd nañ, dañoo boycotté.
Dootuñu fi jàll.
Nee ñu nag tant que débloqué wuñu compte Sen TV wala ñu débloqué compte Zik FM wala it wa ilaa ñu libéré Papa Alé Niang. Ñetti condition lañ teg. Yéen a ngi dégg?
Bu baax.
Yéen a ngi dégg? Kon lépp lu am ci activité ci président Macky Sall, ci Benno Bokk Yaakaar, doore ko tey ci déclaration politique générale, ñun Sen TV, Zik FM, journal Tribune demuñu. Mu ngoog, loolu la ñu xëyee. Tribune xëyee tamit déclaration boo xam ne daal dinay am niki tey, waaye tam yeneen i xibaar yoo xam ne daal dinay am niki démb it. Président Bougane Gueye Dany demoon na nemmee ko ñi nga xam ne am nañuy gaañu gaañu ci diwaanu Mbuur. Yéen kaay bi xamal ma ni it ni procureur daal dinay sóobu ci loolu. Alaaj daj dëpp gaa ngi nii. Libération mooy ñëw ci film la am ca Mbuur, ca marché ba. Libération yéene kaay ne def na repérage moom Guinéen bee 15 jours avant, maanaam laataa faat ban bakkan bi am 15 jours avant, xam na terrain bi, tate ko làmbaatu. Nee na waa ji ko def Ali Kouyaté la tudd. Xale bu góor bi 37 ans la am. Ci matin ak samedi gi la bàyyeekoo quartier Ngiit ca diwaanu Thiès ngir dem utali marché bu Mbuur.
Ngent.
Ñiit.
Ngent, ngent.
Ñiit la ñu bind Libération.
Ok, ngent la.
Ngent.
Ngent, xam naa nañ Nañ juum.
Ngent.
Waaw.
Ngent, waaw.
Libération ngiit la bind. Ngiit bi it gisaat naa ko ci beneen journal.
Thiès am na quartier ngi.
Ca diwaanu Thiès.
Ngent la.
Mën naam journaux yi ñoo xaw a kii, mais ngiit la ñu bind.
Ci ngent la.
Jubali nag marché bu Mbuur, ma nga soloon ab veste comme man, waaye du man.
Ni ko ngeen veste de boy.
Ah, ab veste la soloon comme man, waaye du man. Ma nga gàddoo woon ab pistolet boo xam ne da ko rechargé ba mu fees dell. Yéenekaay bi ne ma dafa doon braquer benn bureau de change. Ci daw ga mu doon daw nag, ci la vidé carrément chargeur am, maanaam dafa tiire tiire ba pistolet bi amatul bal bu ne ci biir. Ci tiire googu nag dafa daw laqatu gannaaw bi ci benn escalier bu nekk ci suufu service des pêches bu nekk foofu. Nee na ñi mu faat nii la: Ngañ Siis, 30 at la am, dañ ko faat gannaaw bi nga xam ne bal bi ci dënn la ko daal. Keneen ki nee na Njaga Njaay la tudd. Njaga Njaay 35 at la am. Moom dafa bëggoon jàppale ngañ mii, Ñu daal di koy faat moom it. Am nañ ci am ay gaañu gaañu, Aliou Ba 40 ans. Am na keneen ku am gaañu gaañu, Moussa Ndaw 34 ans. Am na keneen ku ci am gaañu gaañu, Mbaye Diouf 73 ans. Ku ci nekk ak fam la jam.
Ku bokkut ak sa morom.
Ku nekk fam la jam. Jam na ñii ci nëq, ñi ci loxo, ñi ci épaule. Moom nag yéenekaay bi dafa weddi li ñu ne dafa doon ngénte doomam. Dëgg la, am na ñaari soxna. Dëgg la, Ali mii am na ab tout tànk, waaye nag problème financier yi muy wax ak grossesse bi amul. Ali nag yàgg naa def lii.
Dana dëng rek.
Ali mii, yaa ngi dégg? Foofu. Yéenekaay bi nee na yàgg naa def lii. Ay braquage ak ay yii daal.
Ay cambriolage.
Yëfama. Yëfama moom Ali, yëfama. Yàgg na koo def. Yëfama. Le mandat la ñu jëm. Alaaji. Yenn saa yi nit bu lay màtt. Yaasin dëkkee di ma màtt, di ma màtt chaque jour. Damay siiñ wan ko ne am naa ay bëñ. Yaasin, damay siiñ wan ko ne man am naa ay bëñ. Le mandat ci la ñëw tey ci xoññoñal gi nga xam ne ñu ngi koy def ci kaw Bougane Gueye Dany, war a sacrifier 580 personnes yoo xam ne ñooy liggéey ci groupe des médias. Moom nag ci biir yéenekaay bi dañ ci ñëw largement, dooree ko ci Sénéra xuññoñal gi ci bàyyi El Hadji Ahmed Aïdara ba ci tey ñaari compte yi nga xam ne ay compte kër gi la te ñu daal di leen tëj. Moom gis ngeen ko, bés bi le jour dafa ñëw ci li nga xam ne it moom moo di tey ki nga xam ne it moom moo di moom déclaration politique générale bu Amadou Ba. Ki nga xam ne it moom moo di Source A dafa ñëw, alaaji, ci li nga xam ne it moom moo di accident bi ñu doon wax sànq. Accident bi nag nee na benn camion 30 tonnes moom la minibus bi bëggoon dévier. Looloo waral ñu daal di faatu juróomi nit ci saa si ñoo faatu. Am na soxna soo xam ne dafa jot a wax turam. Ñu bind ko bindaat ko, moo waral ñu ne 10 nit ak ñoo waral ñu ne juróom-ñetti nit, waaye ci lim lu toll ci juróom-ñaari nit ñoo daal di faatu. Président Macky Sall nag ma ngi ca Yewwi Askan Wi, alaaji. Président ma nga ca Yewwi Askan Wi.
Ñoom it tuy tuy yi nañ nekk.
Moom président Macky Sall nee na lañ fi bëgg a taxawal ci association des maires du fi am. Nee na benn mooy am ci réewum Sénégal, du ñu rangu nag kenn di caxat-caxatee suñu ay institution. Walf Quotidien daal di ñëw ci Yaya Diallo. Alaaji, wute nag sa Yaya Diallo. Yow sa Yaya, Yaya la. Bii Yaya la. Moom nag socialiste français la. Dafa xamle ni parti socialiste daanaka mi ngi ci mort cérébrale. Daanaka moom ay machine moo koy dundal. Daanaka faatu na.
Ngi dans le coma.
Branché oxygène.
Dañ ko branché. Moom mënatul dara boppam fi mu toll nii. Ci la daal di ñëw. Les Échos yéenekaay ñëw ci faatu gii nga xam ni def nañ ko te Ali Kouyaté moo ko def. Moom mi nga xam ne nee ñu ab braqueur la. Bañ ko laajee foo jëlee ngànnaay, alaaj dafa ni 30,000 la ko jëndee. Ngànnaay yi ma ngi ko jëndee fa nga xam ni moom moo di diwaanu Mbàkke. Nee na nag def na opération yu bëri laataa lii. Foofu nga xam ni fa la defee faat gi. Daal dina koy def. Le Quotidien ca la ñëwaat, xam le it faatu bakkan goo xam ne daal dinay am ñaar te Ali mi moom moo ko def, ñeenti nit tamit daal di cay am gaañu gaañu. L'Enquête Quotidien ci la daal di ñëwaat, waaye itam ñëwaat na ci lettre ouverte boo xam ni CAP def na ko, jagleel ko président Macky Sall ngir ñu daal di mën a libérer ki nga xam ni it moom moo di Papa Alé Niang. Tàng bi jeex na.
Non, non, des na.
Alaaji, jeex na.
Des na 5.
Des na ñaata?
5 minutes.
Des na 5 minutes. Ñu boole ci kan? Ku ci xaj. Ñu xool Vox Populi. Alaaji, Vox Populi.
Waaw.
Dafa ñëw ci Amadou Ba. Vox Populi dafa ñëw ci fusillade bi nga xam ne am na diwaanu Mbuur. Wax nañ ko ba pare. Beneen xibaar boo xam ne Vox Populi ñëw na ci mooy association maire bu Sénégal, Oumar Ba, maire bu Ndiop, moom la ñu daal di fal, moo wuutu Aliou Sall. Bokkut ak beneen association bi nga xam ne Réel la tudd. Ñooñu nag ay maire opposition bi la. Moom président Macky Sall nag nee na réel bii du fi am. Du ko nangu ci réewam. Maanaam réel du fi taxaw fii ci réew mi di fi sosu, ndax nag xam leen ministre bi ne ko na ci jël ay dogal yu ferme, yu ferme ba réel bii daal di jógee fi nga xam ni moom moo di réewum Sénégal, duñ ko fi teg. Laataa ñuy jeexal, faaw ñu làmb tuuti tàggat yaram. Mënu cee ñàkk. Faaw ñu laal tuuti tàggat yaram, ñu dem stade. Laataa ñuy xool Tribune Sport, Maroc daal dinay qualifié ci demi-finale mondial bi. Lu historique. Lu Afrique mësta def.
Inédit.
Sagal Afrique.
Lu Afrique mësta def.
Kan lay am?
Mi ngi am nag France.
France.
Ah.
Mi ngi dajeeg Mbappé.
Ñaari ña.
Dajewul ak France de, Mbappé lay dajeel.
Kylian.
Ah.
Kylian.
Kylian Mbappé.
Mbappé lay dajeel. Maroc contre Mbappé lay doon.
Non, déet, non, moom kay Afrique contre Afrique la rek.
Waaw, Afrique ak xaaju Afrique. Afrique ak xaaju Afrique, ndax équipe bu France bi nag am na ci benn benn yoo xam ne dëgg dëgg.
Non, moom kay équipe.
Ay tubaab lañ.
Non, France moom équipe importée la moom.
Yéene Tribune Sport ne gannaaw France Maroc, Argentine ak Croatie daanu daje ngir demi-finale yi. Croatie nag gis naa ci ñoom Fofana ak ñoom Papa Birahim. Papa Birahim, nga jégal ma, dama ko gis rek am ñoo xam ne yaa ngi koy statut ci équipe bu Croate bi.
Croatie.
Waaw.
Croatie ak Nga ni.
Waaw. Am na ñu sol lii mais melul ni mayo. Ngeen leen di statut fan yii.
Mooy Messi.
Man Man non, match d'ouverture ñan la Arabie.
ñoom Messi.
Yéen a ngi statut ñoo xam ne solu ñu ay mayo.
Ñi ma xam.
Argentine bi ah.
Argentine la.
Fofana kii.
Mantula.
Mantula.
Argentine bi moom la Arabie Saoudite gagné woon.
Man de ñi ma xam.
Moom la.
Oui ma.
Eh, fa la Messi nekk de.
De tuumaal nga ma nag.
De kan laa? Ah, Pape Birahim.
Tuumaal nga ma de.
Ñi ma gis ngeen statut ko ñu sol mayo yu mel nii. Mais li ma gis du mayo.
Ci boppam dama ko gëj.
Ngàllu la comme nii.
Ay ca doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg des na la mës a ñam.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Neuvième journée Ligue 1, Casa Sports daal dina ñàkk fauteuil bi leader ba mu nekkoon. GFC saa si tembe moo naw ci kaw, moo nekk ci kaw bopp ba. Loolu la ñu Tribune yéen a kaay daal di ëndal. Lu ci mën ci am daal, xaar leen quart de finale yii yu mondial yii dina neex. Sama ASC Cambérène nit dafa am ndam ci week-end bi.
Mujj ngaa
Ci national la nekk.
Mujj ngaa
Troisième division, dañoo bëgg mu yéeg. Lu ci waaye mën jàpp na ko ci jàpp.
Guédiawaye également moo jël.
GFC mi ngi ci bopp bi foofu loo bëgg.
moo nekk premier way ci.
Mi ngi Ligue 1 ci bopp bi.
Non, ñoo jël p.
Waaw, moo ne ci bopp bi, loo bëgg.
Koy wax nag yow tamit.
Ah, nañ wax ci Cambérène.
Ah, déedéet.
Ay yooyu, ay yooyu.
Waxal ci Guédiawaye ba pare.
Maa ngi leen di tàggu ba suba incha Allah.
Déet.
Ay yow, ana Odia?
Dese nga 2 minutes.
Ñaata, ñaata, ñaata?
Ana Odia yow?
Ñëwal ci Odia.
Tribune Sport qui te parle de candidature au Sénégal aussi pour organiser la Coupe d'Afrique.
Ñaata?
Le 10 lañ leen di dañuy xool ci dëkk yi bëgg organiser Coupe d'Afrique des Nations.
Nañu rek.
Sénégal taxaw na de.
Mais nu ñu taxawee?
Wax nañ ko keroog.
Ñaata stade la ñu am Sénégal?
Wax nañ ko keroog en attendant peut-être boobu ñu indi ci ay. Waaye taxaw nañ.
Seen chantier yi pareegul ngeen naan ay.
Taxaw nañ foofa nag. Kii kan la? Kii kan la?
Ousmane Sonko.
Man kii kan la?
Kii tonton.
Ah.
Non, dara.
Kii.
Tonton.
Non, qu'est-ce que tonton la?
Tonton la kay.
Non, kii Aliou Sall la de.
Ah non, Aliou Sall la AMS wax na.
Aliou Sall la. AMS biñ ko tafal nii Aliou Sall la. Kee moom ma nga naan keccet kecce yoonam nekku ca. Ñu koy jaale ay mbokkam.
Ndeysaan Charles Fossi.
Macha Allah. Ñu koy jaale ay mbokkam, moom it dafa génn àdduna. Ma artiste bu mag. Bu mag, macha Allah, ma nga naan keccet kecca, ma nga jëm ca këru dëgg ga. Bàyyi leen nag ñun mu bàyyi nu ci caaxaan bi. Mi ngi nii chaise ba nag la yenu fas ko yéene doo Ousmane ma nga xam ne dafa yëkkati tànkam.
Chaise bu xonk.
Tànk gi nag mujj na nekk marque ci réew mi. Sama tànk bi ma yëkkati marque la ci réew mi léegi.
Tànk bu xonq, siis bu xonq.
Ah, mbaxana bu lan magenta ba suba.
Incha Allah Mantoulaye ci bu doy.
Rek.
Merci beaucoup.